Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi wa asna xadimihi dawi ridwani wa tamkin. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimu al hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ginnaaw bi ñu yeesalee siyaar bi ak ndokkeel gi ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak njaboot Cheikhina al Xadim gépp, ñaanal leen ci weeru tedd wi ñu nekk, muy safarul xayri, ak bis bu màgg bii ñu dëgmal, muy bisu màggalu Tuuba. Ñaan Yàlla yàggal leen fi lool te wéral leen, ndokkeel jullit ñëpp, ndokkeel taalibe yëpp. Ni ñu leen ko diggee woon rek, dellusiwaat nañu ci ñaareelu xaaj bi ci waxtaane ñaari xasida yi nga xam ne xasida yu am solo la ci taarixu yoonu murit, waaye ci taarixu sëriñ bi ci boppam, muy Qaalu li yarkan, ñu defoon ko ci partie bi jiitu. War a ñëw nag ci Qaalu safihun ji moom itam, nga xam ne bu ngeen fàttalikoo nañ ko waxe woon ca ba ñuy tàmbali di indi contexte bi ko sëriñ bi wala bi leen sëriñ bi taalifee, waxoon nañ ne ci ni ko sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettalee, day mel ne ñoom ñaar sorewuñu ay jamono, sorewuñu itam di tax sëriñ bi taalif ko. Lu ci mën di xew, xasida goo ci jàng wala nga di ko diglu, danga ci gis tawxiid ju kawe ji nga xam ne moom la sëriñ bi teel a am. Xam ngeen ne Cheikhul Xadim, ni ko sëñ Basiru waxee rek, xuliqa rabbaaniyan la wax, xuliqa rabbaaniyan, moom Yàlla da ko bind rek mu nekk nitu Yàlla, da ko àndaale. Dafa ñëw rek Yàlla, maanaam wéetal boroomam geek waggar gi mu koy waggar ak yooyu, négul ba doon mag wala ba doon li muy doon soog koo def. Ceg rawam, li ñuy wax ak raw mooy ak ndaw, ci la ko teel a feeñal. Te loolu ku jàng ñaari xasida yi wala nga diglu ko ñu firi ko, da nga ko ci seetlu bu baax a baax a baax. Waxoon nañ ne ñaari kuréel ya nga xam ne ñoom ñoo ko doon sànni kàddu yooyee, ñaari kuréel yooyee ñi nga xam ne dañ ko doon yéem ba mu tontoo tontoom lu rëy la wax ne man duma jël samay soxla wala samay yitte di ko jëmale ci ku dul Yàlla. Duma dem ci buur yi, duma jaxasoo ak ñoom, bëgguma lañ yor itam, li Yàlla yor rek laay soxla. Waxoon nañ ni booba la ñaari kuréel daal di séddali ko. Ñenn ñi ñoom yéem ko lool, naw ko lool, xam ne nag kii bokkul ak kenn, kii fi mu jaar bokkul ak fa gaa yi jaar. Ñooñee mu taalifa leen Qaalu li yarkan, xamal leen fa mu nekk. Ñi nga xam ne ñoom amatu naas yi nga xam ne seen xel daa soriwut, ñoom li ñuy gis rek mooy li feeñ ci kaw. Jàpp nañ ne sëriñ bi wan ginnaaw gi mu wan ginnaaw buur yi, mel ni ku dëddu li nga xam ne moo nekk seen loxo ba noppi di ci dëddloo nit ñi, ba noppi di ko dëddloo nit ñi daal, day mel ne daal am xelam daa des. Ndax moom baat boobu sax la jëfandikoo. Xam ngeen ne sëriñ bi ci njëlbeenam doxin wi dafa jaaxaloon ñu bare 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 bare, ndax ñàkk a niru nit, maanaam nit ñi ci yu bare. Daawul jaxasoo kenn, ne ci àll bi, ne ci àll bi dafa yàgg lool, ba léeg-léeg sax dañ ko daan wëri. Ko sëñ Sàmba daan nettalee, nga xam ne am na soxna soo xam ne wax na ne am na lu mu fekke woon ci ak ndawam moom sëñ bi, wala sëñ bi daana ko nettali, mu am lu mu ci xamoon, daana ko nettali sëñ Saam. Daana ko daan def sax léeg-léeg mu ne ci àll bi yàgg fa lool, ñu di ko wër ba gis ko, bu ñëwee dañ koy fóotal yére yi, raxasal ko bopp bi. Xam ne daanaka niru woon na noo xam ne sax ñenn ñi dañ daan wax baat boo xam ne sax baat bu yéeme, demoon nañ ba bay wax sax dofub sëñ Mor Anta Sali bi. Loolu sëñ bi daan na ko dégg ba soxna soo si sax am na ab nettali bi sëñ Saam nettali bu xaroma boo xam ne loolu lépp rek xam naa taarix moom moo baaxoon noonu, waaye nee na ko daal xam naa ne daal loolu man daanaa dégg ñu di ko wax ba benn bis ñu am fu ñu toog doon ay gone, mel ne maanaam gone yu toog di fo rek, ñu toog ba mu yàgg jékki-jékki rek sëñ bi daal di jox seen biir. Ñu nee na ñoom ñëpp daal di fëx daw, daal ne nañ kii bàngoog nangam bàngoog, daal tudd baatu dof. Nee na waaye man ma daanu, bi ma daanu ne mu ñëw waaxu waaxu mu metti romb ma, ma ne ah kii de xam naa bu dee ab dof itam du dof buy doore. Ndeysaan. Yooyu nga xam ne ko loolu kon da ko daan dégg, da daan dégg baat boobu. Moo tax xasida gi boo gisee ni mu ko tàmbalee ba noppi baamtu ko, xasida gi xam naa dana war a mat 10 bayit ak 3. Baatub qaalu safihun bi soo ko xoolee baamtu na ko ci ay yoon. Daanaka lu mat ñeent ba juróomi yoon ba baamtu na ko ci lu jiitu muy tontu. Xam nga fee ci xaalool yarkan moom daf ne nee nañu fa saasa mu daan ne ma ne, ma ne nee nañu, nee nañ ma nangam, ma ne nangam. Fii nag moom baatub nee nañ bi da ko indi ay yoon moom.
Qaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an dawil asyaani fi lbashari. Nee nañ nit ñi dañu ngi naan man damaa matut, sama xel daa matut. Lu tax? Mu daal di indi lay wi moom, maanaam aw layam moom, te mooy bi nga xam ne moo wér, ngir ne sama gis dafa jël, da leen a jël, sama gis da leen a jël, mooy fa may xool ñoom dañ faa xoolul. Beneen bi ci des mooy ñàkk jaxasoo gi may ñàkk jaxasoog tooñkat yi ak moykat yi, muy buuri àddina yeeg ñi ànd ak ñoom te di leen fekk ci lañ bëgg ci doomu aadama yi, ñooñu dama soxlawul seeni mbir, soxlawu maa jaxasoog ñoom. Loolu teel na koo def lool lool lool. Waaw, sëñ Mad Lamin jàpp naa mi ngi nettali su ma jubul ci An-Nubzal Mubaaraka sax xisa bu am solo boo xam ne sëriñ bi am na ci bi mu gënee doon ndaw. Nii nga xam ne diggante doomu bàjjen ak doomu nijaay day maanaam lu fi yàgg la ci kaf. Am soxna soo xam ne da doon kaf ak moom, nga xam ne doomu xëy na bàjjenam loolu muy wala daal muy doomu nijaayam, di kaf ak moom nii comme ci ko toll foofu rek. Sëñ bi bañ koo faale rek ba mu jekki-jekki rek daal di téye ci mbubbum sëñ bi, te boobu sëñ bi ndaw la lool ci saayir. Waaye sëñ bi Lamin nee na sëñ bi dafa maanaam saatu si mu yoroon nga xam ne ci lay sotti xalima gi, bi mu xëccee xëcc mbubb mi, maanaam xale bu jigéen bi téye ci rek, dafa daal di jël saatu si rek daal di dagg maanaam yére bi da koo dagg, nga xam ne la mu téye woon moom da koo daal di fekki moom, mu daal di daw wax mu tàng bàyyi ko fa. Waaw, kon wa ragbati an dawil asyaani fil bashari, nee nañ damaa dese ndax sama gis da leen a jël, te dama soxlawul di jaxasoog ñi nga xam ne ay moykat lañ ci bindee fii. Qaalu safihun, daal koy baamtuwaat ñaareel bi yoon, nee nañ damaa dese li tafwidi ila maliki, ngir ne dama jël samay mbir yépp jotal ko wala joyal ko ci sama borom. Amri yi gis nga, damaa jël samay mbir joyal ko ci sama borom, anil kaw ni wan ginnaaw mbindeef yi ak àdduna bi, fii saf wi wa fii kadar yi, moo xam ci su ma amee lu neex ak su ma amee lu naqari, lu jamono mën a mel rek daal man maa ngi wakiilu ci sama borom. Gis nga tawakkulam gi naka jekk da koo ëndaale, te mooy bàyyee gi muy bàyyee boppam ak boroomam. Loolu moom naka jekk da ko ëndaale. Sopp gi mu sopp Yàlla itam da ko judduwaale, da ko indiwaale. Moo tax mu ne qaalu safihun, mu daal koy baamtuwaat ñetteel bi yoon fii, li xubbi xaaliqi maliki. Gis nga baatu noonu ma ko waxe woon ca xaalul yarkan, maanaam baatu sama borom beeg ki nga xam ne moom a bind ak yooyu ni muy baamtu ci xasida gi. Ilaa maliki la waxoon fee ci ñaareelu bayit bi. Ci ñetteelu bayit bi mu ne li xubbi xaaliqi maliki, nee nañ damaa dese ngir ne man damaa sopp sama boroom mi ma bind moom ma. Dégg nga de, suñu boroom mi nga xam ne moom ma bind moom ma dama ko bëgg. Walam akun lil baraaya ashtaki darari, te du ma jàmbat mukk sama lor di ko jëmee ci mbindeef yi, mosuma koo def te duma ko def. Loolu moo tax ñu ne damaa dese. Mu baamtuwaat ko baatub qaalu safihun li kaw nii lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa arrahmani dil qadari. Nee nañ damaa dese ngir lan? Ngir ne man damaa ragalul kenn kenn kenn, yaakaaruma kenn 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 ku dul Yàlla mi Rahmaan mi yërëm bépp mbindeef tey boroom dogal ba. Kooku rek laa ragal, kooku rek laa yaakaar itam. Kon la waxoon ci xaalu leen kan ba tey gis nga baamtuwaat na ko fii. Qaalu safihun, mu ñëwaat ci qaalu safihun ji ba tey, nee nañ damaa dese li xaf wi nahja maljaina alcheikhi sidiya faxlil xayri fi lxabari. Nee nañ damaa dese lu tax? Ngir ne damay xeeñtu ngirum sama wéeruwaay bii, suñu wéeruwaay bii nga xam ne mooy Cheikh Sidiya. Fii nag ñu fàttali ne li tax mu tudd Cheikh Sidiya, dañuy delloowaat ci contexte bi mu defee xasida gi rek, mooy jamono bii booba mi ngi jëfandikoo awraad yi, awraad yi gaa yu baax yi, wird gaa yu baax yi, rawatina nag al wirdul qaadiri bi nga xam ne moom la njëkk a jël, te mu dégg nga jële ko ci waajuram sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ak ci sax ñeneen, ba ni nga xam ne noonu la ko jëlee ci Cheikh Sidiya wala ci baabawul Cheikh Sidiya mi nga xam ne moom sëtub Cheikh Sidiya al Kabir la. Kon fii tolluwaaye taxoon rek mu tudd Cheikh Sidiya fii. Waaw, nee nañ dama dese ngir sama xeeñtu ngirum suñu wéeruwaay bi nga xam ne mooy Cheikh Sidiya mi nga xam ne mooy kuuyal yiw ci xibaar ba, maanaam mooy ki nga xam ne kàngam bu mag a mag a mag la ci lu baax ak ci wàllu dégg nga tasawuf, wàllu maanaam sufiyanke.
Gis nga bi mu indee nag loolu nit ñi wax ci moom nag, nee nañ damaa dese ngir nangam, nee nañ damaa dese ngir nangam, nee nañ damaa dese ngir nangam. Mu ne nag maane nag maa ngi leen di tontu nag, fa qultu xallu sabili watruku adali maa lii siwa taati arrahmani min watari. Ma ne leen bàyyi leen ma, génn leen ci sama mbir, bàyyi leen ma ak sama yoon, bàyyi leen di ma yedd, yedd gi ngeen ma yedd bàyyi leen ko, ndax man kat damaa amul benn soxla, seen soxla su may am ci àddina lu dul topp Yàlla mi Rahmaan. Baatu Rahmaan bi baamtuwaat na ko fi beneen yoon, muy aji yërëm ji mbindeef yépp ci àddina. Topp Yàlla moom muy Rahmaan rek mooy sama soxla. Maa lii si wallahi id mal maa lii si wallahi id maa lii si wallahi id ma laxdu gayyabani wa jaani almalakaani dahra min wazari. Parce que ndax kat fi ne lu ngeen ma mën a wax it, bu ngeen ma jengloo woon ba ma jeng jëm ci li ngeen bëgg it, ba ngeen jàpp ne nit laa, yéen li ki ngeen jàppe ne mooy nit mooy ki ñëw fekk si leen ci li ngeen nekk. Su ma defoon loolu it, waaw, bu kon su ëllëgee su ma génnee àddina bañ waajal ma ba dugal ma ci sama bàmmeel, ñaari malaaka yiy laaj fekk si ma, ana kon ci kan laay wéeru? Ci kan laay wéeru ku dul Yàlla? Maa lii si wallahi aw ma kenn ku dul Yàlla ku ma war a wéeru min wazari jooju mu jeexale bayit wa, danga koy xaddam. Benn wéeruwaay ndëgër laay bu ma am bu dul Yàlla amul. Id ma laxdu gayyabani, waxtu ba nga xamee ne dugal nañ ma ci pax ma ba kenn gisatuma. Wa jaani malakaani dëhra, ñaari malaaka yi muy Munkar ak Nakiir fekk si ma ci biir di ma laaj. Su boobaa ana kan laa war a wéeru ku dul Yàlla? Maa lii gadan xiina azraila yaqbiduni ruuxi nasirun siwa mawlaaya fi l usri. Waaw, lu jiitu sax may dem ci bàmmeel, su ma ñëwoon it bàyyi lépp lii ma jàpp, tawxiid yi ma nekk ma bàyyi ko, ñëw fekk si leen ci seen lii ngeen bëgg, ba ngeen jàpp ne kon booba laay doon nit. Waaw, kon su ma demee nag ba Azrail alayhi salaam mi nga xam ne mooy jël si ruuxi mbindeef yi, doomu aadama yépp ak mbindeef yépp, bu ñëwee di jël si sama ruux, ndax su boobaa war na maa am kenn kenn ku may dimbale? Yéen da ngeen taxaw dimbale ma ku dul Yàlla mi nga xam ne mooy sama buur di sama kilifa? Amut. Maa lii gadan xiina azraila yaqbiduni ruuxi nasirun, aji dimbale jenn jenn ju may mën a fekk foofu di ma dimbale si waa mawlaaya ku dul sama boroom du am su waxtu woowee. Kon bàyyi leen ma, xallu sabili ji, kon day daal di ñëwaat, da ngeen ma bàyyi ak sama yoon. Maa lii gadan yowma xashri alxalqi kullihimu rabbun latifun siwa mawlaaya dil bashari. Ëllëg itam bu yooyu yëpp jàllee, ma faatu, ñu denc ma ci biir suuf, mooy wax de, ëllëg suñ borom dekkal ma, mbindeef yëpp daje keroog, ndax danaa fa sañ a am benn buur boo xam ne mooy buur bu ñeewant, bu ma bëgg, bu ma yërëm, bu weesu sama borom mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi? Amut. Awma kenn ku may yaakaar foofee ku dul Yàlla mi nga xam ne rabbun latifun la, te mooy borom mbindeef yi itam. Daal di ñëwaat ba tey wax ne maa lii ida durru adnaani wa azmanani xawsun rahimun siwa mawlaaya yaa zumari. E waay, yéen sama mbooloo mii, yéen niti jamono yi, yéen ñii nga xam ne yéen may wax naan damaa dese, wala yéen ñi may wax naan ma bàyyi lii nga nekk te ñoo fekk suñu ci lii ñu nekk, ci àddina ji ñu nekk, maa leen di laaj tey, su ma lor maanaa ganesee tawat, su ma tawat ganese woon tey ba jàpp ma ba songoongal ma, adunaa nii la wolof di wax songoongal, mooy tawat joo xam ne dalaa jàpp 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 ba nga jeex takk, wa azmana nii mu dem ba chronique, li ñuy wax chronique, waaw, maanaam feebar boo xam ne dafa chronique ci man ba nga xam ne ku ma gis sax doo ma xàmmeeti. Waaw, ndax su boobaa danaa am kenn ku ma mën a xettali ku dul Yàlla mi nga xam ne mooy xawsun rahimun, mooy xettalikat bu mag bi, mooy kii yërëme. Gis nga fii moom mu jëfandikoo rahim, ci ginnaaw jëfandikoo na ñaari yoon Rahman, rahim fii nag mooy ki nga xam ne mooy yërëm bépp, mooy yërëm képp ku ko soob ëllëg yawmal xiyaam. Mu ne su boobaa ku dul Yàlla mi rahim du ma dimbale. Kon nag ba tey bàyyi leen ma ak sama yoon te ngeen bàyyi yedd gi ngeen may yedd. Mu ne nag in safahuniya fii wirdin axastu bihi li cheikhi sidiya cheikhi albadwi walxadari fala akunu rashidan misla rusdihimu fa sawfa yamtaazu wala yumtaazu yowman acdamu siyari. Daan ne su fekkee nit ñi day Dañ maa jàppee ku dese, ne man sama xel daa des. Lu ko waral? Ndax dañ maa gis fu ma toll maa ngi saxal tudd Yàlla, rawatina di jëfandikoo wirdu qaadir wi nga xam ne maa ngi ko jële ci Cheikh Sidiya, wala mi nga askanoo ci Cheikh Sidiya mi nga xam ne mooy kilifag ñi ne ca kaw ga, di kilifag ñi ne ca taax ya. Foofu da koy taggaale. Bu fekkee loolu lañ jàpp ne mooy sama dese, kon de duma doon mukk nit njaay comme ñoom niñ jàppe ne noonu mooy ak nit njaay. Waaw, maanaam kon moom du ma doon mukk maanaam rachid. Xam nga rachid mooy safaanu safi. Safi ku dese, safaanu mooy rachid, mooy koo xam ne xelam daa mat, mu doon ku yeewu, ku nite. Mu ne kon duma mel ne ñoom mukk. Kon su fekkee loolu mooy ak dese daal, maanaam jëfandikoo saxoo werd daal, ak saxoo zikkar, ak saxoo yooyu gaa yu baax yi di wax ne ku bëgg àgg ci Yàlla loolu ngay def, fekkee ne ci yooya mooy tax ma doon ku dese, kon sama dese laay dëkk, ci laay sax, du ma doon mukk nit ci yéen. Mu ne waaye nag bisa ngi ñëw de, bisa ngi ñëw de, danañ xàmmee kan moo nekkoon ca yoon wa gën a màgg ak kan moo nekkoon ci yoon wa nga xam ne yoon wu dëng la. Fa sawfa yamtaazu yawman wala yumtaazu yawman a'zamu siyari. Waaw, yaakaar naa day maanaam taarix moom daal na koy leeral moom, taarix leeral na ko bu baax a baax a baax, ndax lii ba mu koy taalif booba ci fanweeri at la toll. Waaye yaakaar naa bi mu demee ba dem ci géej gi ba ñibbisi day, bañ gis li ko Yàlla defal ak xéewal yi ak may yi ak ñi mu defar, ña ko doon yedd day ak ñi doon wax naan safiih la day, yaakaar naa mujj nañ xam ne kii daal mooy arshadu nnaasi wa aqaluhum wa a'zamuhum wa afdaluhum baada rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne kon maa ngi sant Yàlla, maa ngi mooy bay du mujj bi nag, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma defal ma mel nii. Waaye day su fekkente ne ci kaw sant gi may sant Yàlla, li tax ma koy sant mooy bi mu defee sama dese, sama dese maanaam sama ñàkk nite bi mu ko defee mu doon saxal ay wird ak zikkar ak xalam Yàlla. Gis nga fii kon dañ ci déggee am solo tudd Yàlla ni mu amee maanaa, ndax loolu la jeexale biir li muy sant Yàlla mooy nit ñi jàppe gi ñu ko jàppe ne moom daa am lu manqué ci moom, te fekk la tax loola mooy fu mu toll mi ngi wéet di tudd Yàlla, fu mu toll mi ngi wéet di fàttaliku Yàlla, fu mu toll mi ngi wéet di xalam Yàlla. Moo tax mu ne alhamdulillahi id kaanat safahatuna idaamata al wirdi wal adkaari wal fikari. Kon mbokk yi, lii mooy xasida xaalu safihun. La ko jiitu woon mooy xasida xaalu leer kan. Ñu xam ne kon la ma waxoon ci xaalu leer kan ji rek lañ cey jànge rek mooy firi gi jubluwuñ ci firi ko rek ngir ma jële ko ci arab, jël andi ko ci wolof, donte sax firi waxi Sëñ Tuubaa yombut, waaye dañ ko def ci kaw ndigal ak bëgg ñëpp jariñu. Waaye jubluwaay bi mooy ñu xam ne suñu waa ji ñu àndal royukaay bu mat royukaay la, boo xam ne dafa mat sëkk ci biir ak ci biti, te it taarixam dafa leer, amul lenn luñ ci nëbbu ak luñ naan lii jërul nettali. Koo xam ne ba nga amee fanweeri at nga wax lu mel nii, way qaalu safihun, way qaalu liyarkan, jàngale ci tawxiid. Kon day wanewaat solos tawxiid. Ñu xam ne ab jullit li war a jiitu ci moom mooy mu fexe ba pas-pasam wér, mu fexe ba mu bàyyi xel boroomam, mu fexe it ba lu àdduna yëngutu yëngutu bu ko àdduna yóbbaale, waaye mu fexe itam ba nit ñi la ñuy wax ak niñ koy jàppee ak niñ koy àttee bu mu ci am soxla, moom na fexe ba diggante ma boroomam leer. Loolu rek moo am solo. Bul wax ne nit ñi daal su ma defee lii ñu ne lii, su ma defee lii ñu ne laa, déedéet. Yow fexeel ba sa diggante ak sa borom leer rek, nekkal ci la nga war nekk, jàngal xam-xam bu am njëriñ, jëfeel xam-xam bu jaamu Yàlla, saxal ci teggin. Yooyu ñett lañ Sëñ Tuubaa bàyyeel, muy al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi. Boo ko defee rek doo am benn jafe-jafe. Kon Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp te jariñ ñu ci ñaari xasida yi ak ci mboolem xasaayid yépp. Ñu ngi jégg lu baax a baax lu ci dëng wala lu ciy njuumte rek, suñu gàtt àlluwa ak suñu ñàkk mën a leeral, waaye jubluwaay bi moom moo doon ñun ñu koy wax ñu jariñu ci kaw ndigal li, waaye ñi koy teewlu itam ñu jariñu ci. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.